Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ay at ci ginnaaw coowal Sweet Beauté bi nga xamante ne bi xewoon na fii ci Sénégal, mbokki internet yi, mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr mu indi woon coow loole ba ay bakken daal di ci rot. Mbokki internet yi, dëgg bi dafa mel ni ma ngay feeñ, ndax ki nga xamante ni moom moo di Adamo moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo doon influence ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, ba yëf yi kenn xamul woon fi mu féetee. Moom moomee nga xamante ne bi moom moo di Adamo, ginnaaw ba ñu ko invité fële nga xamante ne bi moom moo di ca Sénégal set, laaj ko nag ba laajaale ko ci li nga xamante ne bi moom moo di diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom nag am na lu mu leeral loo xamante ne bi mosu koo leeral, ndax nee na moom dafa nekkoon ci ginnaaw pouvoir, te ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko dafa nekkoon ci opposition bi, kon bëggul woon mu am benn yoon benn ndam, moo tax mu ko doon sosal yenn sosal yi. Mais Adji Sarr ci boppam mësula seq dara ak nga xamante ne bi moom moo di Ousmane Sonko. Nee na moom Adamo nee na lépp lañ doon def noonu doon yëpp ay dill woon pour dugal ki nga xamante ne bi moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni Adamo la mu wax mosu ko wax ci li nga xamante ne bi tey moom moo xewoon ci diggante Sweet Beauté bi. Mu mel ni nit ñi dañoo yaakaaroon ne Adamo dafa amoon ay information yu leer, ndekete amul woon benn information. Li mu doon def daal moo da doon xamb taal bi. Li mu doon def daal mooy da doon bañ ki nga xamante ne bi moom moo di Ousmane Sonko daal di am ndam ci kaw pouvoir bi, moo waraloon loolee yëpp. Waaye moom mi nga xamante ni moom moo di Adamo leeralal nañu ne ki nga xamante ni bi moom moo di Adji Sarr moom am na ay preuve yu leer ne moom ki nga xamante ni bi moom moo di Ousmane Sonko mësu koo sax jege. Moom mi nga xamante ni bi moom moo di Adamo leeralal nañu loolee. Mbokk internet yi, moom Adamo nee na dina ñëwaat ak yeneen preuve yoo xamante ni bi yor na ko ci ki nga xamante ni bi moom moo di Adji Sarr. En tout cas, lu ci mënta am daal, ñu ngi xaarande li nga xamante ni bi moom la yore. Bu ñu ko joxee ñun tam ñu daal di koy fësal bu baax a baax, ndax seen mbégte di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Mbokk internet yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.